Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér. Du nuyu kullum kuy safoo SBT rek, nuyu naa la bu baax a baax, ziar la, jox la sa wàccuwaay bu wér. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaar leen te àjjana firdawsi. Ñu feebar tëdd si hôpital yeeg si kër yi, yàlla na suñu borom fëgg seen bopp, rawatina ñu caabi féetee ginnaaw, yàlla na suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàq, rawatina waa 4 at waa 10 waa 21, du ma leen mës a fàtte. Yéen booy si biir yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu wér. Du nuyu kulluum rek koo xam ne yaa ngi safoo SBT, nuyu naa la bu baax a baax, ziar, jox la sa wàccuwaay bu wér. Nuyu apprenti super sec, chauffeur super si, dawalkat saret yeeg dawalkat voiture yi, bëggee naa kulluum. Te seen émission seet si mbër nag ñëw fan Kër Massar M3, seet si xale, seet si yaakaar, seet si ndaanaan, moom kenn dootu ko présenté, ko bàyyi mu nuyoo. Mbër, nuyu naa la.
Idi, maa lay fay.
Naka jàmm ji?
Sant Yàlla bu wér.
Bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum, di nuyu gaa yëpp, di nuyu waa àdduna, di nuyu sama gaa yëpp. Waaw, gannaaw ma sant Yàlla si julli seen bi, sant sama ñaari waajur bu baax a baax. Waaw, di sant sama gaa yi ma bokkal jotaay bi nii, xam nga. Waaw, di nuyu sama atelier, waa écurie ba, xam nga, ak sama waa koñ xur jama, xam nga. Waaw, ak waa àllu ba ñaax, gaa yëpp bàyyi ma fenn daal, ba nuyu waa Diofior tamit, ak Idi sama doom nday ak sama adversaire.
Ñu bëgg xam kii wax mooy kan.
Waaw, kii de benn tu tànk la rek bu duggoon si làmb. Waaw, di jéem a góorgóorlu, xam nga, ba Yàlla suñu borom, xam nga, di ñu jàppale ndànk-ndànk daal. Waaw, di taxale nag daal, xam nga, di jógoo ko daanu ba Yàlla suñu borom, xam nga rek, mooy loolu daal.
Gris dafa am mag juy bëre wala maam juy bëre wala papa juy bëre wala Gris màgg bëre la?
Waa Gris fooyee na bëre, mais nekku si benn temps bi daal, parce que xam nga dama doon wax ay làmb, xam nga, ay affaire kii la daal, ay affaire xa, ay affaire dof la daal, temps ma gën a nekk xale quoi, xam nga. Mais boo nekkee gis say gars yoo xamante ne ay say xarit, ay say grand, ay ñoom Kara Doole, ñoom sang, xam nga, da ngay après virus bi daal da lay mujj roofu daal, comprendre na. Te en plus tamit ay séeréer moo ma yar. Waaw, man si séeréer laa kiiwee, ndax man lébu laa. Waaw, noonu la demee, Idi.
Gris fan la njëkkee takkee ngemb?
Waaw, ma fàttali ko mbapat fii nii, ma fàttali ko mbapat fii àllu baañaax laa njëkkee takkee ngemb làmb mbapat. Waaw, boobu ay mbapat koñ la yi rek daal. Waaw.
Tey jii Gris dugg si làmb ban année at Gris lan moo ko dugal si làmb? D'accord, Gris wax na lépp. Tey jii Gris doon na mbapat fan ak fan?
Waaw, man dem naa mbapat Diofior, Fimela, Ndiosmone, Yaayem, Kër Martin, Diouroup, xam nga, Djilor, Djilor Jija. Waaw, dem naa daal fi ma mbapat fépp daal. Yàlla xam ne damay dem ba ay dëkk yoo xam ne sax damay fàtte seen tur.
Tey jii si simple bi, comme li nga wax, diggante Joal, Fadiouth, Fadiar, Bassoul, Bassal, Djirnda, Mbundé, tund googu nga compétir fa. Tey jii champion yi fa nekk, ku si mel ni ay ordinateur, ay Sele, ay Ibou Ndiaye Obali, Doudou Sané, Ngal Jonn, champion yooyu tey jii ñan nga si bokkal journée ak ñan nga si jot a laaleel?
Waaw, am na benn mbër bu ñuy wax Ndambal Babou Sarr, Diofior a dëkk. Waaw, ñun ak Doudou Sané bokk nañ géew bi ñu doon bëree, mais nekkuñu woon ma bokkuñu woon ay catégorie daal.
Dafa nekk poids lourd, nga nekk poids léger.
Waaw, jamono jooju.
Tey jii si poids léger yi nga xam ne xam nga leen, ñan nga si mos a bokkal génération?
Waaw, bi ñuy wax Reug Reug 2 mi nekk Joal, moom maa ngi moom bëri nañ Diofior, lambu Mangoro. Bu fekkee waa Diofior ñu ngi may dégg, xam nañ li may wax. Lambu Mangoro ba bëri nañ fa maak moom, bëri fa bëri bu metti ba gars yi may ñu mi-temps, ñi ñëwaat, ñu bëriwaat, di bëri, di bëri, di bëri, di bëri, ba jour boobu dañoo mujj kii, dañoo mujj niil.
Ngeen dem tirage.
Ñu dem tirage. Waaw, ñu dem tirage, mu daal di gagné. Xam nga, ma ñu daal di jëlaat sama saak dem Diouroup, ñu fekkante Diouroup maak moom.
Da ngeen jógee fee samedi, dimanche ngeen fekkante.
Ñu fekkante Diouroup maak moom, ñu dem, ma ne ko tey fexeel ba na nga dem si gars yi tirage ngeen la ñu boole ñu. Ñu dem ba maak moom tëkkandu foofu, ma ne ko maak moom nañ ñu boole ñu bëre. Xam nga, après làmb jooju xaw ma ay wax yi sew, affaire yooyu noonu, xam nga, ba làmb ji mujj toj. Waaw, di boobu ba léegi après, xam nga, mujj ñu daaw ñu gëj nañoo daje si ay làmb daal maak moom.
Poids lourd si kaw laale wax si kenn?
Poids lourd si kaw, Nambal, xanaa Nambal Babou Sarr.
Babou Sarr ga si laaleel.
Babou Sarr de laale nañ.
Babou Sarr mbëru Diofior la, te man damay ñëw nekk biir Diofior. Diofior xale yu ndaw sax dañ maa xam, barke Seexu Tijaan. Te bu ma fa ñëwee yàggul de, ndambal laa njëkk bëral biir Diofior. Xam nga am na loo xam ne, xam nga sax am na loo xam ne kenn du ko wax. Bëri nañ, xam nga mu daal koy bëtt, mu daw rëpp kaat appi, ma jug taal sama loxo, arbitre ni dara amul. Xam nga kon dèjà foofu noonu, xam nga boo nekkee mbëru dëkk, nekk sib dëkk, duñ nangu jàmbur jóge fee ñëw di am victoire sa kaw ak nu mën a demee. Waaw, di boobu ba léegi xam nga lañ tourné page, fu ma gis damay nuyu ñi kafoore, xam nga. Waaw, bu amee làmb wax ma ko, xam nga lu ma si mën ma def ko, affaire yooyu daal. Ma koy nuyuwaale de passage nambal fan yee passé mi ngi may woo téléphone, waaw.
Gaa yi ngeen dégg Gris fi mu départ si émission Seeti Mbër, Gris fi mu départ si mbapat, ñu tourné nag ñëw nag si mbàccam gerte gi, si daj dëpp gi. Gris, est-ce que Gris dugg na, mës na laale arène?
Arène, waaw, mës naa bëri arène.
Yaakaar.
Sama premier combat maak Mendez.
Mendez ban?
Mendez day ñëw, Mendez ikiri kii la nekk, ikiri kii waaye ikiri Mansour Mbaye, ikiri Mansour Mbaye, Pa Mansour Mbaye, fa la Mendez nekk. Sama premier combat, temps boobu may bëri, xam nga rek entraînement yi, xam nga kii woon na, xam nga ma jël volume boo nga xamante ni du sama Ah, moomu ma ko, volume bu daw doy waar.
Moomoo ko.
Xam nga gars yi di wax booy bi, xam nga kërëb kërëb jàppal bàyyi, jamono ji ngay contact ak ñoom, c'est Ousmane Sarr, c'est Ousmane Sarr yi nga xamante ni Du caacaay ko, ku ko déggul war nga ko, ku ko xamul war nga koo dégg.
Du caajaay.
C'est Ous ñuy contact ay contact doy waar sax. Waaw, ba mu ne ma booy yow mii ndaanaan ngay dooni, xam nga mën naa ne écrit boobu maa ngi Père Mbaye Gueye, boobu maa fa gën a nekk xale, xam nga. Mais xam nga rek àdduna day dox di dox, gaa yi naa ma noo teel na, xam nga boobu yaa ngi yëg sa, yaa ngi yëg yow doole, yaa ngi maanaam yaa ngi sentir daal.
Xelu xale.
Ak xelu xale, ma ne damay bëre far forcé. Xam nga jour boobu ñu mobilisé xur jama jóg, mbaar suñ Tuuba alu baay ñaax, xam nga montagne mbëbës yëpp jóg, xam nga ba Diofior ba Thiénaba sama village, mbi jéem siñ mi jéem lébu toor bayaax tookul ñëpp jóg takk contingent yi uti stade. Barke alxuraani karim, jour boobu dama ne cëpp stade. Père mes père kii, père Mergane.
Père Max Mbergane.
Père, waaw, père Max Mbergane maa ngi koy nuyu de passage, sama paala. Jour boobu dafa dane ni mais booy Gris mi am na mbooloo, ah, te booy bi xale la, comme moo yore booy bi, xam nga yàlla dogal ma bëre sa premier combat ma ñàkk ko. Waaw, mu nekk nag lu ma metti, mais ba ma ñibbee sama koñ daa mel man maa daan.
Est-ce que boobu mën ngaa xam li, est-ce que mën na xam, wax nañ la li la daan?
Waaw, wax nañ ma ko, parce que maa ngi moom ñëw nañ ba ñu jàkkaarloo, ma ne ko wuy ma, ma ne ko xolal bu jàpp ngeen bu am, nañ xeex ba nga na nañ xeex, nañ bagaar ba ku nekk kaawal boppam daanu.
Dalaa nax.
Daf ma nax, ma ne ko nañ, ma ne ko xolal nañ si dem, loolu laa bëgg, soxla ma ba daraay ngemb di jàpp, nañ xeex. Munu ma waa baax na, ma ne ko suñ faalu nañ dem, ñëw si géew bi, xam nga arbitre sifflé, arbitre daa sifflé rek mu dox, ma dox, xam nga mu sànni coup, ma sànni coup, xam nga bagaar bu may sànne mu daw jël ma. Boobu mu arrière kii, waaw, ma daagay sëqatal, mu arrière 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 arrière, fekk man li ma jóg ëpp na, mu daw rek jël ma ba jeex.
Bi mu lay jël da ngaa perte équilibre.
Waaw, parce que boobu jug naa, xam nga poids lourd bu su jugee te kooku maanaam njool la si encore mooy waxee Mendes du ndaama te njool la, bu ne bërët loxom day am renonce, man sama loxo day gàtt, ma ne bërët mu daw jël dugg ba jeex. Waaw, dataa may rasu bay rasu kooku fekk kii na ma.
Dalaa daw yokku la, daw eto la.
Eto ma.
Waaw. Bi nga fa jugee nga ñibbisi. Bi nga fa jugee boobu nga dal si kan?
Ma fa jógee maa ngi dal si Boy Mbewaan. Boy Mbewaan laa bëre.
Boy Mbewaan ban?
Boy Mbewaan, Boy Mbewaan xaw ma ban écurie la nekk sax. Boy Mbewaan xaw ma ban écurie la nekk sax. Xaw ma ban écurie la nekkee sax. Boy Mbewaan, waaw, Boy Mbewaan moom ñi ngi lan, Boy Mbewaan ñi ngi doon def signaar ñi fa lañ doon daje. Am na fu ñu doon daje daal ba Mor Mbaye tëgg suñu combat ma ak moom. Ngéwél gi production, xam nga affaire yooyu noonu. Léegi moom corona bi ñëw, xam nga Ya def nañ signature sax, waaw, ba jot ku nekk jot ñu jox ko ay bagage am daal. Yaa am gën a xam, am loo xam ne kenn du ko.
Su ma déggee sax sa digganteeg Boy Méouane jot nga avance.
Waaw, mais avance bi ma jot, maanaam xam nga rek yaa ma gën a xam.
Nu mu demee daal jot nga avance.
Waaw, jot naa avance, mais avance bi du avance li kili, du avance su xaalis.
Ah, dog njëkk. Avance dog njëkk.
Waaw, xam nga ay ticket la, affaire yooyu noonu. Waaw, te xam nga loolu gars yi dañ koy bañ, yaa ma gën a xam. Waaw, avance su kii la daal rek, xam nga rek gars yi mooy loolu.
Léegi sa adversaire Boy Méouane nga xam ne moom nga lekk avance am, loo koy wax?
Waaw, dama naan ko moom na kii rek, moom na waaj te na pare, na pare, parce que xam nga rek làmb ji daal mën na ubbi, mën na ñaam ubbi. Xanaa kay ça dépend si gars yi la ñuy wax rek, tey ñaan corona bi jóge fekk jàmm rek, mooy loolu daal, loolu daal la ñu.
Loo koy wax moom Boy Méouane? Yaa ngi nii, mu ngi nii, waxal ak moom.
Waaw, Boy Méouane maa ngi koy correct ci signature bi, maa ngi koy dégg mu naan xam naa la bu baax, Kara la ngay àndal, sang suul ngay àndal, jàppal bàyyi kërëb kërëb. Ma ne ko loolu du wax, xam nga lan may wax ji? Ah, man ko entraînel ba bis baa nga ñëw dëggal sa bopp, ñu bëre ñu xeex, loolu mooy wax ji, waaw.
Boy Méouane nee na yow at moom du làmb, bu dee xeex moo la dàq xeex, bu dee bëre mun na laa jàngal. Nee na ñi ngay wax nii bu jour ba du ñëw, yaa ko moom kese la si biir géew gi.
Boy Mbewaan su bëggee bu jàpp ngemb sax am nañ xeex ba bës set.
Yow doo xeex.
Iri da ngaa xamul rek, iri kaay xeex moom ma gën a sax kaay lekk te naan. Man bañ na ko ba suñu écurie fi ma njëkkoon nekk Fass, dañ naan booy bi ñun daf ñoo jaaxal, maanaam bëri nekkul si moom de, mais xeex bu ngeen demee xeex mu wàcce la.
Ngay jéem a teg rek di
Non, demee ba noonu sax, xam nga rek ñun ay booy Pikine lañ, Pikine lañ, man Pikine laa juddoo, Pikine laa yaroo, màggee Kër Massar, c'est comprendre. Kon am na loo xamante ne maanaam.
Ay Pikine laa juddoo, yaroo Kër Massar, yëpp ay te xeetu teg xel la, te da ngay jéem a napp Boy Méouane rek, di ko jéem a waxal ak moom, yaa ak moom la.
Boy Mbewaan na pare te nga xam ne man caaxaanuma, waaw.
Xam naa moom mooy caaxaan.
Li taxaw sama ginnaaw jamono ji bari na lool di ma xaar gi.
Boy Méouane neen dafa am fu mu jóge, am fu mu jëm.
Moo ca mbir doo dem, da ngay xaar. Boy Mbewaan day xaar, da ngay xaar ba jamono neex ñi soog a teew. Lu garaaw laa lay wax.
Tax nga day xaar ba jamono neex mu soog a teew?
Non, damaa xam ne maanaam doole yamul.
Kon da ngaa jàpp ne yaa ëpp doole Boy Méouane?
Boy Mbewaan.
Waxal ak moom.
Boy Mbewaan maa ko ëpp doole, mun ñoo yem sax.
Du maak yow, yaa ak moom la, jàkkaarloo nga wax.
Mbewaan maa la ëpp doole, li may sëf sama yaram doo ko sëf sa yaram. Man loolu lu ma leer la, leer na ma naññ, li may daj doo ko daj. Waaw, loolu moom daf maa leer naññ kay.
Nga ne ko da nga koy napp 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 secret yooyu, napp secret.
Napp amu si de, pourtant réellement laa lay tegal, napp amu si, napp amu si de. Boy Mbewaan bu yeboo nag nga pare ta waaj de, nga xam ne nag làmb ji du yombee noonu de. Waaw, boo lee rek mu sa jàmm. Waaw, noonu la demee.
Nga lekk avance bo nga ne lu mu waaj.
Lum waaj doyul, lum entraîné doyul. Lu garaaw laa lay wax nag, def ko sa lii. Waaw.
Gris am na métier.
Gris am na métier.
Lan mooy métier?
Gris man si aluminium la, en plus soudeur la.
Mbër am ñaari métier.
Waaw, bien sûr. Gris sax day business, damay jaay oto, damay jaay deux roues, téléphone sax dama koy jaay.
Ah, am na ku ne yow apprenti nga de.
Waaw, mais acteur bi xanaa gisoo DG Couture, gisoo fii mooy place DG Couture moo nekk nii.
DG Couture.
Waaw, DG moo nekk nee, DG moo nekk nii. Waaw, moom sama lonko la, sama gaan la quoi. Waaw, xam nga rek en même temps damay defal téer, des fois daf may jox may omb. Ah waaw.
Bu yàqeti si jàmbur dina la coûter cher de.
Yee, du ma yàq. DG du seddaan loolu. DG ngi.
Ngir comme ni ñu cër leen si waxtu jeex na. Dañu bàyyi la nga tàggatoo at tàgg fi nga nekk nii.
Waaw, di nuyu DG bu baax, DG Couture maa ngi koy nuyu baax a baax, xam nga di nuyu Amadou Malika, sama fils Pulo mi ngi ne, xam nga di bëggee Demba, di bëggee kii Jiili, xam nga borom jaxaay, di bëggee Njaay Njaay ngi borom montagne Mbëbës, ci mooy indi contestant deux roues yi. Waaw, di bëggee sama doom day, waaw, xam nga di bëggee sama ware saar bii nag, sama ware saar bii maa ngi Ki mooy Adja Ware Sarr, Adja Ware Sarr a ngi.
Adja Woré Sarr.
Waaw, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko nuyu, xam nga moom tamit.
Adja Woré Sarr may xam ne guy gi rek ko am.
Ah, tamit.
Beneen la de. Bi benn ay bi beneen Woré Sarr la, bi Woré Sarr bees pul la.
Buñ dajeegul.
Buñ dajeegul. Lu garaaw laa lay tegal nii. Waaw. Noonu la demee, xam nga, di bëggee sama grand Abdou Diouf, xam nga, atelier laa nekk, dafa jàng métier, bu ko neexoon mu ne, xam nga, boo yow kat, xam nga, kërëb ko teg ay business am daal, xam nga, mooy loolu. Mais menuisier aluminium la, sama atelier fii mag DG ñoo dendee place. Waaw, foofu laa nekk, xam nga, waaw, di taxale. Gris bu gisee làmb gis na làmb, bu gisul làmb mi ngi si métier am.
Looy wax sa moroom yi nga xam ne dañoo bàyyi seen métier ñëw si làmb?
Waaw, li may wax rek mooy xanaa kay loolu nit bu ko defee dafa réer, parce que làmb temps bu gàtt la. Làmb maanaam dafa nekk carrière boo xamante ni pour nga sooxe si ak a yomb, pour nga gàllankoor si ak a yomb. Waaye da ngay xalaat ni boo gàllankooree si làmb, exemple ñaan mag suñu borom nga pat wala nga damm. Xam nga làmb boo dammee si loxo, CNG danaan la yow moom mënatoo bëre. Am déet, noonu la demee. Waaw, léegi nag yow loolu yëpp bu la Yàlla dogalee ba Yàlla teg la si benn rek, dèjà nga xëy di toog benn nga bàyyoon sa liggéey di nga tardé. Xanaa amoo ndey, amoo baay, amoo ay rakk, xanaa xalaatoo avenir ëllëg, waroo takk soxna, waroo yore ay njaboot, yëpp da nga koy bàyyi xel. C'est incomprendre mooy waxe noonu la demee quoi. Ñi nga xamante sama mbokku mbër yi nga xamante dañoo bàyyi seen liggéey ndax làmb, man Gris làmb jarul ma lool de, damay liggéey ba wàcc soo ko dem entraînement. Waaw, moo amee combat nag ma waxtaan ak sama patron, am naa combat kat, munuma may naa la at bi dee ko entraînement di dem ko ñëw. Bu fekkee nag munuma kaa may, damay continuer sama liggéey, parce que làmb du ma yàqal sama métier. Li métier mooy sama avenir u ëllëg. Ëllëg moom laa dawalee 4x4 de soobi suñu borom takk sa xale yu baax yi. Waaw, sama ware teral sama Woré Sarr ak sama gaay yi nii, xam nga, mafia bi nii. Waaw, ak ñoom moo nanguur gaay yëpp.
Pare na pour ñu vacciner ko.
Vacciné non, instant yii nii Woré Sarr, ah, Woré Sarr nee na waa d'accord, comme Woré Sarr bu nee d'accord rek d'accord.
Pare na pour ñu vacciner ko.
Waaw, bu nee d'accord rek kon d'accord. Woré Sarr nee na d'accord, waaw.
Doo bëre mukk sa vacciné wuñ la moom.
Ah.
Doo bëre mukk sa vacciné wuñ la, vacciné rek.
Mais loolu doy na waar de, xarit.
Ëpp na tool.
Mais loolu dafa doy waar. Man pikir man damaa tul pikir du ma dugg. Ah, amul ay doom pour ñu naan ko.
Ah, l'essentiel daal di mbër mu lekk avance dinañ la vacciné. Soo lekkoon nga avance daaw.
Ah, doy na waar de. En tout cas daal man de pikir du ma dugg, dama tul quoi, dama tul.
Wala Macky Sall.
Macky Sall, Ahmed Gris dafa tul quoi, Futur Gris dafa tul, pikir moo ko dul dugg quoi. Est-ce que amul ay doom nga jox ma man naan pour mën a.
Parler en français.
Waaw, parce que le président, c'est moi Ahmed Gris, c'est moi futur Gris. Oui, moi au pot il est toulé parce que je veux donner au qui, comment dirais, comprimé, je veux monter dans l'eau, hein, et le bois il va finir daal. Tu comprends, Magui? Ou bien tu n'as pas comprendre? Merci beaucoup. Qui remplaçait les vaccins. C'est nice.
Sant naa la, gërëm naa la.
Maa ngi bëgg sama doom ndey Gris Bordeaux. Ñu ngi waxtaan kañ démb rek bi may woo. Gris Bordeaux 1, Gris Bordeaux numéro 2. Maa leen bëgg bu baax, ñoom dañ may conseil, xam nga, di waxtaan ak man carrément, xam nga tamit maanaam loolu dafa xaw a yéeme daal. Nit su ma yow laa tuddee sama bopp, xam nga, nga si dox, di si wax, di si def, mooy loolu daal, yaa ma gën a xam, xam nga, waaw.
Di sant bu baax, di la gërëm.
Waaw, di la bëggee doom day, yow moom mention spéciale yow. Waaw, yaag sama maag sama yaag sama Alaaji Maas, Alaaji Maas, Alaaji Maas moom sama nit la moom. Waaw, loolu moom xam naa ko, waaye de suñu combat bi nañ ko tëgg maak moom de.
Ah, yéen ñaara dama si débat.
Dégg naa daan nga Kara Doole ak sang suul. Alaaji Maas, yow laa waxal. Waaw, man maay fayul nag ñooñu. Waaw.
Waaw, suma gars yi, mu ngi noonu, ki ñu seet si woon xale di yaakaar muy Gris bu Malika, di futur Gris.
Tamit li ñu wax, li mu wax dégg ngeen ko, mbër da ngay am métier, ndax à tout moment carrière mbër yàggut, war nga mën a am métier, am si loo jàpp, ndax ëllëg bu sa carrière jeexee. Di nuyuwaat kulluum rek, di ziaraat ñëpp, di màggalaat ñëpp, di bëggee kenn si man koo xam ne faaw ma nuyu ko, sant ko, muy Maajoor. Nee na ciseau moo day si loxo bi, xale la, xam ne lu mu ñaw mu rafet. Di ko bëggee bu baax a baax, di ko ziar, di ko jox wàccuwaay bu wér. Di wax ne ñi si biir, maa leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax, ñi si biir, waa 4, waa 9, waa 10, waa 21, du ma leen mës a fàtte. Ñi si biir ñëpp, bàyyi ma kenn nag. Kullum ku nekk si biir rek, bëggee naa la bu baax a baax, ziar la, jox la sa wàccuwaay bu wér wér. Dig dee beneen émission ak beneen champion fii si SBT Média kese rek dong la doon at Alaaji Maas. Wax Yàlla mi borom jàmm na sax, comme jàmmal nga am jàmm, Yàlla na Yàlla defal jàmm, ndax garabu jàmm, ndoxu jàmm boo ko arrosé doyut. Kon Alaaji Maas, doxalal ñu dem.